Rappeur, en tant que ambassadeur, nga wax ak le peuple sénégalais, wax ak la jeunesse, wax ak les politiciens, wax ak député yi. Lii du sax game kii def na lii. Man sama game xam lan la. Assemblée ña fa nekkoon di tërërër yi, wàcc sur le terrain di guerre. Nga seen biir assemblée ay dóor ko fa mel ne ku nekk làmb. Lii dafa ñaaw, lii moo gën a ñaaw ci àdduna. Mais assemblée léegi bàyyi xool arène la. Ba mais arène doonte kurpañ la assemblée.
Et déggaguñu benn rappeur def ci son wax actuellement par rapport ak nu mu demee noonu.
Non, xam nga rappeurs yi, dégg ma la sànq, rappeurs yi engagé ñoo bëriwul.
Rappeurs yi engagé léegi ñoo bareetul.
Ñoo non amatul sax. Ñi fi engagé dof nañ la jàppee. Man dama ñëw concert, dama ñëw sax concert ñaan doo yëg. Dem naa Saint-Louis concert de Mansour Faye benn, non du concert am sax. Ba mais beneen concert beneen kii sax bëgguma tudd sax turam. Waaw, mais genre piis yooyu la quoi, affaire yooyu quoi. Mu yëg seen concert, mais bu ma tuddee Mansour Faye, ñoom dañoo bëggoon lekk. Pourtant li may yëg ci waxtu man su ma téye micro di wax lu neex askan bi laay wax de. Nit ñi nag ña fa nekk, yow donc yow milliardaire nga, cadre nga, yaa jiite nit ñi, yow bëggoo ñu def. Non, il faut ngay déglu. Faut ngay déglu xas, déglu leneen. La moo tax assemblée ñu fay dóorante ay kurpañ? La moo tax bay Guy Marius Sagna bokk kees bi jaay jaay, parce que xam na ne assemblée ay paa ñoo fa nekk, amuñu doole.
Non, parce que gars yi dañu respecté wul ne règlement intérieur bu assemblée par rapport ak assemblée bi ñuy installé assemblée bi mu nekk. Mu doon kaas loolu am fa.
Non.
Tu trouves que ni mu doxalee baaxul.
Non, respect Baye Fall. Respect dafa am solo. Ñun soxla nu ay fit ba, mais soxla nu nga teg nga soxla nu nga nekk assemblée di teg ay bandi wala gangster.
Et pourtant day kaas.
Non, dalu taxaw rek, xool Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias. Ñoom ñooy xam na ne ñi ñëpp ay paa lañu.
Da ngay gis ne
Non, barke Yàlla ñoo fa gën a taxaw.
Alors balaa ñuy ñëw loolu dañ ci ñëw ci kanam ci li nga xamante ni moom mooy ñu des ci rap bi ñu des.
Ñun teguñu Xaaral màggalee fii. Bu ñu demee ba teg assemblée. Bu ñu demee ba teg élection, xool ba si nii. Li fi yàqu si ay milliards. Coow li ni mu bëree, problème yi. Askan bi di xaar. Pourtant instant bi lépp a yokku te kenn du wax.
Loolu laa la
Mais la moo tax ñoom mënuñu dem assemblée? Doole ak xeex taxul dara faju. Yow mi nekk député dem ba assemblée toog, nit ñi, yow nit ñi yaakaar la, le peuple de sénégalais. Ba mu yow da see wax da ngay am bon sooto, da ngay am chauffeur, am garde corps, am essence, am salaire. Te askan bi la ko jox de. Mais sa bopp ngay ga joobal.
Ci naka?
Waaw.
Ci naka?
Nee ma ban député moo créé lii?
Mais est-ce que seen liggéey
Bi Sénégal amee député ba léegi, nee ma député bi moo créé sax xoolal ba mu usine société bi wa pour jeune am fii wala pour waa koñam.
Fan la koy jëlee?
Mais li ma rek fu mu koy jëlee, mais fu mu koy jëlee mooy fu mu nekk mu am fa, mu ñu fa gàññe, mu fiy liggéey, bu ko tegee si yoon wax xoolal budget bi ñu def ko. Mais du ko def de. Seen doom na ni tëbali kaaw jàpp si xale yi di final oto bu mool, léegi ñu ñooy doomi xaram yi quoi.
Loolu nga gis. Alors ba léegi dañuy des ci rap bi. Ah xëy na point yi nga xamante ni war nañ ko waxtaanee ci entretien bi bari na, mais bu ñu desee ci rap bi, je me rappelle 2012 bari na ay rappeurs yoo xamante ni sénégalais yi naw gënoon nañ leen naw wala xam nañu leen, amoon fenn fu ñu leen tegoon, parce que bokkoon nañu ci ñi nga xamante ni on se rappelle ay hit la, ay son yoo xamante ni dafa marqué sénégalais yi ci kaas lépp loo xamante ni jamono jooju dafa métti woon sénégalais yi ci dundin bi ni mu chéré. On se rappelle Books bi nga xamante ni sa koñ yéen a bokk koñ, ah Books de Sen Kumpa def na fi son boo xamante ni ba léegi nii ça a marqué les sénégalais. Canabasse def na fi son autant di wax ak régime bi aussi ça a marqué.
Yaa ngi koy dégg léegi.
Waaw, mais loolu laa bëgg, loolu la ana kan?
Yaa ngi dégg Books?
Books gëj nañ ko dégg, gëj nañ ko
Xëy na mu ngi si boppam. Parce que def na son boobu. Li mu wax leer na sénégalais yi. Ba mais son boobu kan la ko def? Abdoulaye Wade la ko defal de.
Autant Ablaye Wade moo fi nekk.
Non, amul autant, Abdoulaye Wade la defal son bi. Mu tudd ba tuddaale turu doomam. Xamuñu lu ñu si problème. Ñun lu doon xeex tey mooy ñëwaat. Mooy M23 ñii nii ñoo doon xeexal Macky Sall ba Macky Sall falu, tey ñooy nekk assemblée di dóor ay kurpañ. Mais ñi la mooy seen problème quoi? Amaguñu lu bëgg ñoom quoi. Man je parle de le peuple Sénégal, nan nekk ndeyu na Sénégalais yi nekk ndeyu ay nit, nan dem ndey joob yi. Ba li mooy assemblée, li mu tax ñu teg assemblée, li mu tax ñu wane député yi. Macky Sall dafa jël ay nit yaakaar leen teg leen. La moo tax muy dàq di dàq di dàq nii rek? Dafa jël ay nit ñi leen ñuy taal, ñi leen ñuy def nii. Mais c'est le peuple qui dirige assemblée. Li taxu ñu créer assemblée.
Mais ñun kan, ñun la mooy suñu problème? Ñun bàyyi ñun lu ñu am.
Laaj naa la ko.
Ba mais Sénégal lan la créé? Lan la ñu am ñun Sénégal? Nii usine, nii société, nii Auchan, nii xool hamburger sax naar yee koy defar fii.
Problème bi fan la?
Am ñu am ñun xool ay tàngaanam ñebe, spaghetti ak suñu buntu kër yi.
Problème bi, d'après toi, ci pour yow, problème bi fan la?
Problème bi si peuple bi la, adduna bi du état. Waaye sa koñ am na milliardaire wala non? Sa koñ ñaata milliardaire daf nekk? Ñaata ministre wala député? La ma tax ñëw mënuñu nekk nit génn seen mënu job seen koñ, job beneen koñ, keneen def noonu, mais du ko def de. Xam nga def jàpp xool këru jàmbur yi di génn ndeyam rek ngay tukki ay ndul la ak ay fu kenn xamul.
Mais récemment dégg nañu ki nga xamante ni moom mooy président mu jël ay mesures ci par rapport ak dund bi nu mu chéré ak location aussi.
Non, dund gi moom Bàyyi du question dara de. Dund gi cher na. Di la vérité. Location bi tar na. Instant xool kilo xam li muy jar 7000 lay jar. Libéré pomme de terre 900. Ba mais Auchan ñoo xam ñoo gën a yombal, ñoo koy jaay loolu sax. Ba mais ay benn guro 100 francs. Mais ñun soxla nu ay immeuble, xam nga soxla ñu xéwalu. Bu dëgg Baay Faal naa ñëw leen xéwalu. Ñun dañoo soxla xéwal du lekk.
Sénégal yegg na foofu dem ba xew.
Waaw, pourtant ñun am nañu ay recherche, am nañu ay tool, am nañu ay lii. La moo tax ñoom mënuñu créer ay usine si maanaam nga dem dëkk boo xam am na ay tool nga def fa usine, dëkk boo xam am na ndox nga def fa ay tool.
Mais bu ñu defee tool, est-ce que jeunes yi dinañ pare pour dem ci àll bi pour bay?
Non, c'est que bay ñi ko war a def ñoo koy def. Doo fekk xool ko xam ne mosul bay nga naan kaa nga bay. Dañuy wax dëgg Yàlla moo tax quoi. Da ngay fekk ko xam ne xool mos na bay wala xam na am na xam-xam bay. Wala bëgg na job, pare na pour nangu nekk journal, règlement yi lii la, temps na lay fay mu xaar ko comme journal dem liggéey. Mais kaay nga bay, foo nga def test formation dans 3 mois, 4 mois, ngay toog aller retour di def car rapide, ñu la jox ay kayit ngay déposer job, du am job. Ñaata nit ñoo jàng am seen ay diplôme daw saret ali fas vrai? Ñaata nit a jàng di jaay café am diplôme nga? Pourtant assemblée ña fa nekk, est-ce que ñoo gën a jàng ñu nekk ci temps bi? Est-ce que ñoo la gën a jàng yow?
Da nga gis ne nguur gi ci côté boobu dafa dese.
Non, nguur gi dafa am problème mu conseiller. Xam nga gën a bon si àdduna mooy conseiller intérêt.
Conseiller?
Ak conseiller intérêt.
Intérêt, ok.
Maanaam am na ay conseil, mais ñu si bëri ay conseiller intérêt la. Man du question dara de. Mais Macky Sall amul lu ma koy expliquer moom.
Kan nga am looy expliquer?
Le peuple. Ak l'opposition. Waaye gis nga temps bi ni muy rouler. Gars yi xanaa dañoo fàtte ba M23, dañoo fàtte li jot a xew nii, dañoo fàtte neuf personnes yu dee, dañoo fàtte nit ñi dee, xanaa dañoo fàtte problème yi. Mu jar ñu dem élection législative, wàcc sur le terrain, ñu nekk assemblée dóorante ay kurpañ. Député yi la, ah, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Barthélémy ak yeneen gars yi, yeneen opposants yi, yeneen pouvoir yi.
Opposition bi la. Alors mbokk ak xarit yi, tey mooy suñu invité 10 000 problèmes. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci actualité, war a waxtaan ak moom aussi ci mbir yi nga xamante ni soxal na Sénégalais. Mais comme à ses habitudes, ah, waxtaan bi moom faaw mu am rek nu mu demee. Donc li ko waral nag xadar gi la, mais on comprend li nga xamante ni moom mooy kay metti li nga xamante ni constat la en tout cas boo xamante ni daf koy partager ak Sénégalais. Actuellement aussi Sénégal mu am beneen problème boo xamante ni débat la ci dossier bi nga xamante ni dox na ci diggante Kaliphone Sall ak Adji Thiaré. Suivre nga dossier bi, li nga xamante ni jot na ci am?
Suivre naa ko, mais xam tax bu ma si sax sore si ay dossier am. Nan wax dëgg te Yàlla moo tax. Kaliphone moo doon saaga Macky Sall ak Marième Faye. Non, oui et non. Moo doon def loolu. Tey amaana ñu woo ko mu ne dafa juum, mu ñëwaat.